Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi almuntaqa almusalli, salla wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man wala. Maa ngi sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam, di nuyu waa ëttub Nuur Daarayni, di leen nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jàmmi sun borom, yërmandeem, barkeem Yàlla nekk ci yéen ak ci nun. Waaye di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Waaye di nuyu waa groupe bi yëpp rek, di teg nuyoo bi ci loxoy Sëriñ Mahamadul Fadil Diop, mu jottali ñu ko mboolem waa groupe yëpp. Xam naa kon dañuy ñëwaat tey rek sunu waxtaan ak yéen ci Nuuru Daarayni. Ñoo ngi woon ci alhamdulillahi alladi yusalli ala nabiyil muntaqal musalli, te mooy baydo ci njëkk. Kon fañ yemoon ak yéen rek fa la ñuy sof insha allahu taala, di ñaan Yàlla mu defal ñu ndimbal, defal ñu tawfeex, defal ñu ak ubbeeku, defal ñu ak dégg. Waaye di ñaan Yàlla sëñ bi tëbb ñu mën a dam, defal ñu ilham ci li ñuy wax. Kon ñu ñëw ak yéen ci bayit woowu incha allah. Kon ginnaaw bañ sante Yàlla, julli sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak saxaabaam, ñoo ngi woon ak yéen ci alhamdulillahi lazi yusalli ala nabiyil muntaxal musalli. Defar nañ fi jataay ak yéen ci jataay bu mujj nii, waaye tey dañuy ñëw ak yéen gën a dolli, gën a xóotal, ndax ñu boole xool ishaara ak éducation bi nekk ci biir bayit wi, ak fexe boole diggante ñaar yi, ñaari julli yi, julli Yàlla gi ak julli yonent bi. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabiyil muntaxal musalli. Yàlla day julli, yonent bi day julli, waaye nag seen julli bokkul. Jullig Yàlla gi mooy alhamdulillahi alladi yusalli. Mboolem xaaju ñeenti cant yi ñeel na Yàlla képp rek dong, Yàlla mi nga xam ne dafay julli ci al muntaxa, nabiyil muntaxa. Julli googu nag mooy aslul faydi, mooy cosaanal mbambalaan gi, mooy sababu nangu gi. Julli Yàlla mu ngi koy julli ci annabiyil muntaxal musalli. Julli yonent bi nag mooy taxqiqul ubudiya, dëggal ak njaamu, matuk talaqi, waaye mooy fondement roy. Secret bi ci nekk nag mooy jaam bi munta julli julli ko ma dëgg-dëgg lu dul ginnaaw ba Yàlla jullee ci moom. Nit ki, taalibe bi, munta sóobu jëm ci Yàlla lu dul inaayatullahi moo ko jiitu. Waaw, lu tax sëñ bi néewul al abid, waaye mu ne al musalli? Néewul yonent bi nga xam ne jaamukatu Yàlla, waaye mu ne kii yonent bi nga xam ne jullikat la. Ah, lii nag ci bokk na ci lii gën a sew ci sew-sew Nuuru Daarayni, ndax assalaatu dafa boole tudd Yàlla. Xam nga biir julli tudd Yàllaa ngi ci, biir julli ñaane ngi ci, biir julli toroxlul Yàlla mi ngi ci, biir julli waxtu mi ngi ci, biir julli laab mi ngi ci, biir julli organisation mi ngi ci, biir julli mbooloo mi ngi ci. Bu dee yeneen jaamu Yàlla yi nag, mën naa nekk loo xam ne individuel la, wala yoo xam ne par mawsima lay doon, lu mel ne koor at ba at, lu mel ne aj at ba aj, wala muy doon loo xam ne du ànd ak shuhud. Sëriñ bi nag tànn gim tànn baatu musalli dafay junj ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa boole saaxiru sariya ak baatunu sariya ci jenn jëf ci même temps. Moo tax julli mooy misaalu tariq. Waaw, nga gis mu tànn ismul fa'il te mooy al musalli. Bu dee fee ci suñ borom moom dafa tànn verbe def ko fi'lul mudaari, nga xam ne Yàlla miy julli waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne, loolu lay.
Tegtal ndax istimraariya ak tajaddud la fi'lul mudaari di tegtale, waaye fii de ci yonent bi mu def ko ismul faahil te mooy al musalli. Waxul ka nga xam ne julli na ba noppi, wala waxul ka nga xam ne day julli, def ko fi'l mudaari, waaye mu indi al musalli. Loolu day tegtale as-subuut, mooy sax, dafa sax ci julli, dappetoo julli, am ak dëgër ci julli, ba mujj julli gi doon melo woo xam ne dafa nekk ci jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, du xaal ju ko gaar. Kon lii lu ci am murit war a jàngee, kii jàng Nooru Daara lu mu ci war a jàngee mooy dee ko jàng sa dappetoo ko, amal xaal ju sax ci Nooru Daara ni, am ci fulla, am ci way waxtu wu ne ngay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sa dog fexeel bum jël dog yi ñu jël joxe ko ci biir kuréel ëttub Nooru Daara ni, yow mi ci jël fexeel mu sax, fexeel mu dappetawu. Waaw, loo tabje tabje fexeel mu am. Soo demee ba am ngant, ndax ngant du gaar, nga wax ko ci biir groupe bi, am ko la ci wuutu, ndax liggéey bi bañ a sooxe. Kon gis nga alhamdulillah yusalli ala nabil muntaxa al musalli, mi ngi noonu. Nga xool sëriñ bi ni mu toftalee baat yi, mbokk mi seetlul toftale gi, alhamdulillahi yusalli ala nabi al muntaxa, waaye nga gis ñu indi annabi al muntaxa, indi di ko Yàlla dee, ni ko Yàlla tànne, indi jullik mbindeef. Kon tartib bi day wan ne mbir mi mi ngi tàmbalee ci tawhid, topp ngëneelu suñu borom, topp référence, topp jëf. Kon bul tàmbale ci ak yëg-yëg rek, wala ci kas, wala ci ay addaawa, waaye tàmbalil ci turu Yàlla, tàmbalil ci sant Yàlla. Lii mooy dëgg dëgg méthode Cheikhul Khadim. Gis nga bayit bi boo ko bëgg a lënkale ak alquran, jullig Yàlla gi mu wax alhamdulillahi alladi yusalli, cant ñeel na Yàlla mi julli waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne. Loolu mooy inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, Yàlla ak ay malaakaam ña ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu def ko fixlul mudaarix li dalalat ala dawaami wal istimraari. Noonu la sëñ bi jëfandikoo ne alhamdulillahi yusalli, def ko fixlul mudaarix. Bu dee julli yonent bi al musalli mooy wa kaana yaamuru ahla bi salaat, ak li mu wax ci hadis ba wa ju'ilat qurratu ayni fi salaat, man sama tey xel, sama mbégte, sama contentement mi ngi ci julli. Kon bayit wi interprétation la bu leer naññ ci alquran. Kon julli am na solo. Kon baat yi rek gis nga am na solo. Kon alhamdulillahi alladi yusalli. Kon almusalli googu mat la gu ñuy dund di jong di jonjog moom waxtu wone. Kon bayit wii ku ci sax dégg ko, teewlu maanaa bi, fexe ba waxtu wone di julli, def na ko ubbil buntub màggal, buntub roy, buntub nangu ci zikkar. Moo tax tàmbali bi lépp lu waaye di tàmbalee baax na di ko tàmbalee, baax na di ko tàmbalee ñaari bayit yëkk ci Muntaxa, baax na di ko ubbee ay jataay, di ko tàmbalee wird. Waaw, kon daal bayit wi ci dëgg dëggam day wax ne ngëneel ci Yàlla la jógee, mat ci yonent bi la nekk. Yoon wa nag mooy boole julli juróom yi ak di julli ci yonent bi. Ku xam lii da nga mucc, ku xam lii da nga sax ca yoon wa, ku xam lii da nga am connexion ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga Cheikh al Xadim wa xam ni mën a xóoti. Waaye nag nañ ñëw nag ci lubbul lubb, ci yuqu yuqu gi ci bayit bi. Ma dem ak yow nag ci nga xam ne deefu ko wax ci lu not lu dul ahlu zawq, ñoom lañ koy wax, borom yëg-yëg yi ànd ak certitude. Te nag yëg-yëg boobu du génn xam-xam, du génn wéetal Yàlla. Ñu dolli ko ci bayit bi, dolli ko bu bees soo xam ne du doon ak répétition, du doon ak baamu.
Tànqee ko, ñu tibbee ko ci ruuxu Nuuru Daarayni, def ko ci mantiqu ak tarbiyatul xadimiya. Nan xool bayit wi, structure bi, plan bay ak plan maana bi. Xam nga bayit wi dañ koo fondement, dañ koo tabax ci ñetti tabaqaat wujudiya. Fondement ba, source ba mooy alhamdulillahi. Loolu mooy Yàlla, mooy cosaan li, Yàlla mooy lépp. Sans Yàlla lépp doon zéro. Waaye mbambalaan gi nag gim sotti mooy allazi yusalli, mooy julli gi muy julli ci Yàlla, muy jox gi nga xam ne moo jiitu sàkku gi. Mu wane nag mbambulaan googu fam koy sotti, fam koy sotti ngëneel loolu fam koy sotti mooy annabiyil muntaxal musalli. Lii mooy mat ci matuk nangu xablal balaax. Mel ne dafa am lu sëñ bi bëgg a wax. Ku rafetaluk sa talaqi yi, ni ngay jotee, boo ko rafetalul na ngay jottalee mënta rafet. Waaye nga gis secret tànn bi ko Yàlla tànn, ni mu ko lënkaleeg ak julli gi yonent bi di julli, ak julli rek. Waxul annabiyil musalli, waxul yonent bi julli, waaye annabiyil muntaxal musalli, yonent bi Yàlla tànn tamuy julli. Nga xam ne al istifaaw, tànn gi dafa jiitu, waaye julli gi nag laaxiqat la, moom lu ñëw ginnaaw ba la. Waaye nag julli googu mooy tax tànn googu sax di fës. Kon gis nga ngëneel Yàlla da koy maye, waaye nag lay sàmm ngëneel la loola ci ak njaamu lay nekk. Yàlla ko tànn, déey ko, waaye nag lay saxal tànn googu ak déey googu nag mooy almusalli. Allahu akbar. Lii nag xitaab la bu nëbb bu sëñ bi daxañ ci biir. Kon mi ngi noonu. Waaw, lu tax nag mu ne alhamdulillahi alladi yusalli, mu def ko ci siqatul mudaari? Waxul alhamdulillahi alladi salla, waaye mu ne alhamdulillahi alladi yusalli. Gis nga yusalli, fi'lu mudaari googu dafay junju, dafay wane, dafay symboliser, dafay firi at tajaddud, waxtu wane Yàllaa ngi julli ci moom julli gu bees. Dafay tegtale al istimrar, mooy continuellement Yàllaa ngi julli ci yonent bi. Dafay tegtale al xuduru daim. Kon jullik Yàlla ci yonent bi du événement bu passé ñu di ko nettali, waaye faydu la boo xam ne ni dafay bees di répété wu continuellement ba bis penc ba. Moo tax yow julli gooy julli ci yonent bi dugg na ci tiyaara boobu, dugg na ci loole. Ba noppi rek sëñ bi xasaf maf'ul bi fii yusalli, waxul yusalli salaatu kasa, wala waxul kayfiyatu salaat. Loola nag ngir mu ubbi buntu itlaax boyal, ngir mu tere nuróole ak gam-gamle. Lépp lu jóge ci Yàlla loolu def koy boyal, lépp lu jóge ci jaam bi def koy tënk. Kon yusalli fi'lu la, al musalli ismu fa'il la. Kon al musalli ci yonent bi ismu fa'il la ko def, muy jaam bu dëggu, jaam bu matal ak jaam, jaam bu Yàlla teral. Allahu akbar. Kon wax ji xóot na, wax ji yaatu na. Kon jullik Yàlla ak jullik yonent bi moom la indi ci biir Nuuru Daarayni. Te nag julli gi am na solo. Kon yoon wi yépp mi ngi ci julli gu wér, julli gu dund. Kon daal Bayit wii boole na tagg Yàlla, mooy alhamdulillahi yusalli ala nabil muntaxa, boole na junju jullig Yàlla ci yonent bi, waaye boole na royuk jëf. Kon alhamdulillahi yusalli ala nabi al muntaxa al musalli ngi noonu. Kon tagg na yonent bi, kañ na ko, bàkk na ko, julli na ci wéetal Yàlla yépp mi ngi ci bayit wi. Ñu ñëw nag ci tawxiid ji sëñ bi def ci bayit wi ak sant Yàlla gi mu ci def. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabiyil muntaxal musalli. Nañ ñëw ci maxnaa tawxiid ji dëgg, maxnaa tawxiid ji ci baatam alhamdulillah. Gis nga, xam nga alhamdulillah mooy buntu wéetal Yàlla, ndax alhamdu sant Yàlla mooy yaa ngi reconnaître matuk sun borom, yaa ngi saxal ngëneelu sun borom, yaa ngi dàq ne cant gi kenn yooyoo ko ku dul Yàlla. Kon yow boo ne alhamdulillah rek waxaale nga ne ak mat amul lu dul matuk Yàlla, ngëneel amul lu dul ngëneelu Yàlla, te en réalité amul kuy xéewale ku dul Yàlla. Lii mooy dëgg-dëggi tawxiidu rububiya. Gis nga laam gi ci lillahi laamuk istiqaaq la wal xasr, da ngay wane ne nguur cant Yàlla képp rek moom dong moo ko moom, kenn bokkaale wu ci, kenn bokkaale wu ko Yàlla. Lii mooy nga dàq ak bokkaale. Lii mooy tawxiidul uluhiya. Ñaareel ba nga gis nga mu indi wéetal Yàlla ci fi'l, mooy yusalli fi taxqiq tawxiidi yi daqiq la, te mooy julli Yàlla gi jëf la ju màgg ju yelloog màggaay ak suñu borom, bila tasbihin wala takyifin wala tamsilin. Kon lii mooy li ahlu sunna def, te mooy saxalal Yàlla li Yàlla saxalal boppam ci anam gëm gën a yellee, ndax Yàlla moo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Kon jullig Yàlla gi nag mais bokkut ak jullig mbindeef yi, bokkut ak jullig mbindeef yi. Kon lii mooy tawhidul asma wa sifa, wéetal Yàlla ci ay meloom ak ci ay jëfam. Waaye nga gis wéetal Yàlla gi mu ci indi ci jiital Yàlla ci xabbu njëkk wi, soog cee teg yonent bi ci xabbu mujj wi. Loolu tawhid ju mat sëkk la. Xoolal tartib bi, alhamdulillahi yusalli, loolu xab boxam la, ber Yàlla foofu ne ala nabil muntaxal musalli. Kon cant ñeel na Yàlla képp rek dong, Yàlla bi nga xam ne mooy julli nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tudd yonent bi nag. Kon bayit wii dafay tegtale ulu rububiyya, gëm Yàlla gu mat sëkk, ubudiyya gu mat sëkk. Waaye nga gis tawhid jim jàngale ci melal yonent bi mooy almusalli, di ci adaq lamasaatu tawhid ci bay la bokk. Yonent bi moom la Yàlla tànn, moom la teral, waaye nag moom jaamu Yàlla la buy wane ak njaamoom ci di jullil Yàlla. Jaam la bu taxaw ci xàqi suñu borom bu aajowoo jëm ci Yàlla. Su fekkoon ne ab jaam la wala dañ ko bokkaale Yàlla, kon duñ ko melal ci ak julli, ndax julli aajowoo la. Kon lii tawxiidul ububiyya la, moo tax bayit yépp wéetal Yàlla la. Allahu akbar. Kon alhamdulillahi fii ak jaamu Yàlla la. Sëñ bi tàmbaliwul alhamdulillahi tartiban tasiyan ngir taar wala taqlid wala aada, waaye ndeke bépp aw yoon ya koy la koy ubbi mooy sant Yàlla. Sant gi fii ibaada la, sant gi fii déclaration solennelle ci wéetal Yàlla la ak gëm Yàlla ak beesal pactu tawhid ak sa borom. Kon ñetti tawhid yu bari daje na ci. Tawhid rububiyya ci alhamdulillah, Tawxidu Yàlla, tawxidul Yàlla gi ci Allah, ci laam gi mu def ci Allah, ak tawxidul asma wa sifaat. Alladi yusalli. Lii nag yii sëñ bi boole ci bayit wii, loolu Cheikhul Xadim rek ko man. Loolu bokk na ci secret Nooru Daarayni. Kon bayit wii ci lisaanu xaqiida day wax ne Yàlla kenn la ci jëmmam, Yàlla kenn la ci jëfam, Yàlla kenn la ci yeyoo ak cant. Waaye nag yonent bi mooy Yàlla, mooy jaam bi Yàlla tànn, mooy jaam bi saxal julli. Waaw, kon bayit wi ngi noonu. Allahu akbar, allahu akbar. Kon alhamdulillahi li yusalli ala nabi muntaxal musalli. Mi lii la soog wax ba noppi nag, soog a ñëw nag ne salla wa sallama alayhi laaw, te loolu danañ ci ñëw. Allahu akbar, allahu akbar. Kon Nuuru Daarayni mi ngi noonu, xasida gu fees la, xasida gu taaru la, xasida gu neex la, xasida gu mat sëkk la, xasida gu bari leer la. Waaw, xasida la gokk ku koy jàngal lu ne mën nga ko ci amee, lu ne nag, lu ne gaaw na ci marale nit ki ak Sëriñ Tuubaa, waaye marale nit ki ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ak marale nit ki ak boromam. Ku koy jàng, faaw nga nekk nit ku spécial. Moom Nuuru Daarayni, Nuuru Daarayni daal la ca nekk ci secret, la ca nekk ci mbóot, làmmiñ lott na ci tudd ko. Moo tax jànkatu Nuuru Daarayni dafay am ijaaba, dafay am ouverture d'esprit, dafay am dënd bu ubbeeku. Waaw, nituk yëg-yëg lay doon. Moom Nuuru Daarayni dafa boole neex, taaru, rafet, julli yu neex, julli yoo xam ne bu ci ne gàccal na dara ilul xayraat. Yàlla ñu Yàlla fayal Seexul Xadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.